Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyu bi ak siyaare bi Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikhna Cheikh Chouaib radiallahu taala anhu. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala kattanal ko ci liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu ñu ñaanalee Cheikhna Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi, yàgg bu ànd ko wér. Di siyaare Sëriñ Sayfu Barikalla mi nu fekk ci bunt bi ak Sëriñ Cheikh Bara Fall, waaye di jël siyaar boobu ak nuyoo biñ jagleel mbooloo mi yépp di ko teg ci loxol Sëriñ Maam Sëriñ. Ginnaaw bi itam ñooy sant Yàlla bu baax a baax ci tomb bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad ubbi teg na ko, muy bunt bi mu ubbi. Ndax dañuy wax ne sëriñ dafa am ay xeet. Sëriñ boo xam ne day taxaw naan waaxu leen, ak sëriñ boo xam ne danaan waaxu si leen. Te mooy sëriñ boo xamante ne du dem bàyyi taalibe yi. Loolu Sëriñ Saliou waxoon radiyallahu taala anhu. Su demee ba séenatu leen itam day taxaw gestu leen, maanaam wëri leen, bu leen gisatu dëpp toppi leen, waaye du dem mukk bàyyi taalibe yi. Dafa mel ni nag Sëriñ Abdou Samad, Yàlla na Yàlla yokk aw fanam, taxawaay boobu la taxawee ci biir yoon wi. Te mooy lenn lu ci nekk day bëgg nit ñi jariñu ca te duñ ca loru. Ndax lekk sax am na ngaañ, ma ngay nekk ca lekk lu la jigut wala lekk ba suur te bàyyi woo. Njariñ loo gis rek am na luñ ca taxañ loo xam ne ku ko romb rek daj ko. Loolu nag tax na ba li nga xam ne tey manees na ne mooy dundu murid yi, mooy xasida, nga xam ne amut lenn ci li fi sëriñ bi bàyyi lu ñuy jëfandikoo kem lu toll ni li ñuy jëfandikoo xasida yi. Kon warees naa waxtaane xasida yi jamono ju nekk, waaye rawatina nag bi ci ndaw ñi gënee sóobu. Xam naa ni Sëriñ Cheikh Bara tërale tomb yi, buñ ñu toppee waxtaan yi dana doon waxtaan bu am njëriñ, te mooy tomb bu ñu dugg bu nekk yaakaar naa ñëpp wax ci tomb boobu ba mu jàll, ñu dugg ci beneen, dana tax waxtaan wi am ab nos. Kon man fi may tàmbale rek mooy jiital lan mooy ab xasida. Al xasidatu ñu ngi ko jëlee ci alqasdu ji tekki ab ak jublu, ci la baat bi jóge. Xasida nag buñ ko waxee mooy loo xamante ne bii féete na kaw ñetti bayit, ñu wax ne lu mat juróom-ñaari bayit. Bu yéesee loolu, bu dee benn bayit yettiima lañ koy wax, bu dee lu toll ci ñetti bayit wala yu dem noonu ñu koy wax xitaa, bu dee nag mat na juróom-ñaari woy ñu di ko xasida. Kon baatu xasida arab daana ko wax laata sëriñ bi radiyallahu taala anhu di ko bind. Waaye xasaayid yi wala xasidati moom bu ñuy wax ñoom ci xasida googu la ñuy wax. Xasida nag doon loo xamante ne waxi sunu borom subhanahu wa taala la. Ndax bu ñu waxee ne waxi sunu borom la, mën naa jaaxal koo xamante ne bi xamut lan mooy waxi Yàlla. Ndax Yàlla subhanahu wa taala jépp wax joo xamante ne bi mbindee fa nga koy wax, ay waxam la jumu bind, wutal ko waxtu wu mu war a feeñ, jaarale ko ca xolub mbindeef ma, dégtal ko nopp yam ko bëgg a dégtal. Am ci wax joo xam ne ci lisaanul izza la ko waxe, muy waxi teddam ga subhanahu wa taala, ca waxi màggam ga. Yooyu wax képp koo xam ne jaarale nañ ko ci moom, woyefal ko ngir la cay ngaañ ñu saral ko, mooy tax ñu koy jaarale ci nitu Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wax yu masaan di wàcc ci moom, jëmm ji doole ji muy yor ak li muy peese du yam ak bu wax yu wàccul ci moom.
Am na ci boo xam ne Seydina Ali karamallahu wajha la teg tànkam, mel ni lu xaw a destandiku ci moom, dajeeg wax yu di wàcc. Seydina Aliou leeral na ne tuuti te tànkam bi damm. Kon lay wàcc ci moom jamono boobu bokkut ak bu wàccut ci moom. Sëriñ bi radiyallahu taala itam li wàcc ci moom dafa am anam yu mu wàccee ci moom. Yi anam dafa jóge ci sunu borom subhanahu wa taala wàcc ci moom mubasharatan. Loolu moo dikk ci darajay maqaamam Abdullahi, ndax Abdullahi la ak xadimu rasuli, loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko wàcce ci ab xolam. Moo tax muy wax ne aktubu naqilan min al-lawhi, su may bind ca lawxul mahfuz lay toxale. Bu may bind ca lawxul mahfuz lay toxale, ci xalam lay jële lay binde, muy xalamu bi sunu borom subhanahu wa taala binde, te mooy li muy wax Yàllaa ko wàcce ci moom mubasharatan. Ak loo xamante ne day bàyyeekoo ci moom sëriñ bi de demaat ci boromam subhanahu wa taala ci ay tawassulaat yoo xamante ne du jaar fenn, bu jógee ci moom mubasharatan lay dem ci sunu borom subhanahu wa taala. Malaaka du ko yóbbu, du jaar ci ab yonent. Mooy waral muy wax ne mandaxe ne xasida yoo xam ne day dox diggante aras ak kursi yu di far lu dul noona, muy almayna, muy aw nar. Kon dafa am loo xam ne ci boromam la jóge wàcc ci moom, ak luy jóge ci moom jëm ci boromam, bokkut ak loo xam ne ci maqaamam xadimu rasulillah ci la ko wooye, ci la ko defee. Loola nag mooy loo xam ne day jóge ci moom, benn mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ci boromam, wala mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk sunu borom ko ci wàcce mu jox ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Loolu insha allahu taala dinañ ci ñëw buñ demee ba ci biir waxtaan wi. Nga gis ne kon minallahi ila xadimihi dafa am, ak minallahi ila xadimihi bi wasitati rasulillahi, ak minal xadimi ilallahi subhanahu wa taala, ak minal xadimi ila rasuli sallallahu alayhi wa sallam, bu fa jógee dem ci boromam subhanahu wa taala. Juróomi làmmiñ yi boo seetantelee xasida yi da ngay gis na ci anam yooyu li nga xam ne sëriñ bi sunu borom képp la ci waxal, loola yoonu ab jaam nekku ca. Moo tax yi ci bëree bëri képp ku ko yër te amul tawxiid ju mat mën na cee gaañoo. Moog yi Yàlla di wax ak moom, yi muy wax ak sunu borom mooy yu mel ni naajaytuhu yi, dee yàlla na ma ak moom yi. Li Yàlla di wax ak moom mooy lu mel ni naajaanee yi, Yàlla dee yàlla na ak man. Li muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danay tekki madaxtuhu, danay wax ci madaxtuhu tagg naa ko, danay teg, danay koy jaarale ci zintu lahu, mandaxel naa ko. Yooyu yëpp nag boo ko xoolee ba mu àgg day séddali ko waat ci kem jamono jëm ko woy, niki suwarul qur'aan yi. Yii saar dañ koy wax makkiya, yii saar ñu di ko wax madaniya. Yi nga xam ne diggante Makka ak Madina la, bu ci gën a jege Makka ñu tudde ko makkiya, bu ci gën a jege Madina ñu yéegal ko ci madaniya yi. Sëriñ bi it noonu la amee xasida yi géej gi ak xasida yi jéeri ji. Ginnaaw bu mu waxee lam wax ci xasida yi nga xam ne moo jiitu géej gi, te mooy laataa muy am ndigal nga xam ne bëgg ko ko doon tax a def, ak yoo xamante ne ndigal la ci am mu defe ko ci géej gi, ak yoo xamante ne ndigal la ci am defe ko ci jéeri ji. Yii jëm ci tawxiid ci anam ya nga xamante ne fa la toll ci Yàlla, yenn yi jëm ci xidmatu rasul muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenn yi di ay tawassulaat, yenn yi di ay taalim muy ay jàngale. Yii mu làmbal ko ay ayat qur'aaniya nga xam ne boo ko xoolee ay aaya lay jël, jël mbootum aaya ya def ko ci biir xasida yi. Yenn yi mu làmbal ko ahadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, diwaanul qur'aaniya, yenn yi di ay salawaat muy diwaanu salawaat, yenn yi doon yoo xamante ne turi yonent bi la cay def, turi ak njabootam, turi alxulafaa ur-rashidun, Turi aqtaabul arbaa wala al aimatul arbaa, muy ñeenti borom ngir yi ak yu mel noonu, mu doon ay tawassulaat. Yooyu yëpp nag noonu ñu seetli ko, boo xoolee da nga gis ne seeni doole tolloowuñu. Bu ma nee seeni doole tolloowuñu, mooy jamono ji mu ko woy rek tolloowuñu laa ci jublu. Am na ci yoo xam ne bi mu ko woyee ba noppi jël ko jàngaat ko soppiwaat na ko. Bu fekkoon ne ci géej gi la ko defee, amaana ba mu koy soppiwaat ci jéeri ji la ko defee, su boobaa kooku day daal di wuute ak ba mu ko soppeekutoon, wala moo am yum ca soppi. Yooyu nag boo ko dajalee ba mu àgg ba teg ko ci sa kanam, war ngaa bàyyi xel ne lii am na nuñ ko war a jàppe, am na nuñ ko war a jànge. Kon man boobu tomb dama ci taxaw foofu, bàyyi ñi nga xamante ne ñoo ci def insha allahu taala ba ñuy génn tomb boobu, di jéggulu nag ci guddal gi. Kon su ma dikkee ci tombum ñaareel bi, ci wàccuwaay bi nga xamante ne xaside yi am na ko. Loolu yaakaar naa ku xool ci ni ko sëriñ bi binde radiyallahu taala anhu, te mooy bu koy bind wax nañu ne su tegee xalimaam du ko teggi li fekk li mu war a bind jeexut, maanaam du toog di xalaat di bind. Ba daana àgg sax ci su bindee aw xët ba mu fees, xët woowa du xaar ba mu wow mu dog ko wëlbati, waaye da koy teg ne jël weneen këyit bind ca la nga xam ne su noppi woon ca lay na ca ginnaaw xët wa mu weer, ca loola la war a jëm. Bu ko defee buy noppi ci wow dajanteeg bu njëkk wa wow, mu wëlbati ko bind ca ginnaawam, suy noppi wii mu jëloon wow mu wëlbati ko bind ca ginnaawam. Ba sax am na bis boo xam ne wax nañ ne noonu moo ko weere ci róom bi, ngelaw li day dugg ci xarante permis di ko naawal, ba xaalis bu fa nekkoon la tibb sànca ngir fàtte ko foofu ngelaw li jaar. Wax nañ ne fekk booba Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ma nga fa, mu wax ci ak moom ba xamal ko ne xaalis de fatt bunt rek lay jariñ, te moom laa ci def nii. Waaye itam du waxtu wu nekk la ko daan bind, du weer wu nekk itam la ko daan bind. Am na weer yoo xamante ne moom la ko jagleeloon di ko ci bind. Loolu it dana joxe dayoob xasida yi. Weer yooya bu jotee mu tàmbali ci, léeg-léeg sax mën na cee tàmbalee noonu ñetti xasida su bindee ci gii ba la ko ca sunu borom subhanahu wa taala di bind loo mat mu jàll ca ga ca des. Am na ci yoo xam ne foo xam ne bu ca àggee da koy teg ba weer sàngam ñëw mu doog ko àggale. Waaye wutaloon ko ab néeg boo xamante ne danaa wax ne néeg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, foofu ku dul moom du fa dugg. Waaye ci biir mbindin mi mooy ràññet li mbind mi ci biir, nga xam ne bu agsee ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaju xonq la koy binde. Ba wax nañ ne am na bis boo xam ne dégg naa ko ci Sëriñ Moustapha Sari radiyallahu taala anhu, daajooju dafa mat, keroog dafa dagg ci aw yaramam sëpp ci xalima ga bind ko turu tedd woowu. Loolu nag buñ ko waxee ci koo xamante ne bii xëy na ak déggam xóotalu ko, mën naa jàpp ne loolu munta bind alquran wala munta bind tur woowu. Te deret dafa am ñaari anam, ji buusu ak ji buusu, kooku duñ ci sori, ñi jàng fiq xam nañ ko. Waaye itam bu agsee ci turu Yàlla subhanahu wa taala muy lu mel ne allahu, te fekk na bind ba allahu joojee xaju ca, du bokk allahu ja, day bind allahu ji, xoos baat ba fa nekkoon bind fa allahu ji, bokk baat ba wa ca kaw, waaye allahu noonu la koy binde. Kon nga gis yëg-yëg bi nga xamante ne moom la koy binde, loolu dalay wan li muy bind ni mu toll ci Yàlla, ni mu toll itam fa moom. Waaye itam tànn gum ko tànnal ñoo xamante ne ñoo koy bindal, muy ku mel ni Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu di ko maas ci bu noppee, ak itam tànnal ko ñu koy jàng te jëmmi boppam ji jiitu ci xasida yi.
Sëriñ bi daaj yi ci bëree bëri moo ko génneel boppam. Te itam léeg-léeg buñ ko daan jàng daana génne ana ko wax loolu sama sang ba. Loolu moo lay xamal ne wax jërëy na lool, wax joo xamante ne bii buur loo na sëriñ bi ba mu génn xamatul ne moo ko bind, ndax fees dell ak sunu borom subhanahu wa taala ak fees dell ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bay laaj ana ko wax loolu sama sang ba, di jàpp ne keneen a ko waxoon ngir mu toppi ko. Waaye itam ni mu koy waggare te mooy saa yu ko yittewoo, moo xam gànnaar la nekk, yittewoo ci yu nekk béréb sàngam, day wax ne ana ku ko mën a indi te du laal suuf. Nga xam ne ñi ko daan yóbbu ay tóoj lañ daan def ci yoon wi. Am na ci koo xamante ne bii ñu wax ne Serigne Modou Lo Issa la radiyallahu taala anhu, keroog muy yennee ko gaal gi, bi ko sëriñ bi yenni deru bopp bi da cee taq. Wax nañ ko ci sëñ Mor Penda itam, te du ñàkk ñeneen. Loolu dana la jox kon ne xasida yii moom mii ko bind jox na ko tolluwaay boo xamante ne ku ko joxul rek maanaam mën na caa gaañu. Waaye ni mu koy génnee léeg-léeg ay taalibe dañuy waxtaane nangam, mu dugg ci biir génne xasida ko tooy xepp jox leen. Léeg-léeg nit dafay ñëw jàmbat ko nangam ni ko lu mel ne wakaana xaqan, mu dugg ci biir génne xasida wakaana xaqan googu jox ko ci naar ba géntoon, mu jox leen xasida wakaana xaqan. Waaye buñ ko daan jàng fi wetam, ku defaraat ab toogaayam mu yëkkati ko. Am na ci bis ñu koy jàng, am ko doon defaraat ab toogaayam, waaye da ko fett su ne ko na jóg génn mbooloo mi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko waxtaan nit di yëngu. Waaye itam képp kooku mas di jàng, bu dee borom baat bu naqari daawul nangu mu di ko jàng. Wax nañ ne am na ku ko doon jàng bis fi kanamam, dafa wax ne ku ko mën a noppiloo te du mer. Am nañu wax ne sëñ Masamba moo ko wax ne ko ñëwal barkeelu ci attaay yi, sëriñ bi dana ñëw barkeelu ci attaay yi, kooko dagg jàng ma. Waaye itam musuta may nit di ko jàng ci kanamam yàq ci ab baat wala ak maska te jubbantiwu la ci saase. Kooku daan wax xidmati ramma, te mooy li muy teg mooy sama liggéey bi Yàlla yéwénal na ko, moom mu jàngee ko rama. Sëriñ bi daa fett suñu doon jàng ñu taxaw, mu ne ko ramma la mag du liggéey gone di yàq. Am na ku ko doon jàng fi kanamam di xëcc baat yi xëccin yoo xamante ne ëpp na, mu laaj ko lum ci jublu, mu ne ko xanaa bëgg mu neex. Sëriñ bi ne ko suukar naa ko, xorom naa ko. Waaye bokk na ci liy wane dayoo bi, ginnaaw boo jëlee li mu làmbal xasiida yi ci turi Yàlla, muy walillahi lasmaul husna fad'uhu biha, sunu borom moom turi rafet yi. Turi rafet yooyu mooy tur yu tedd yi, tur yu màgg yi, te dayoo sunu borom rek ko xam ak ñam ko xamal. Ginnaaw boo rombee loolu, laafe gim koy laafe ci boppam, te loolu wane ak màgg la akub dayoo. Ni ki lu mel ni mun a xasiidati sama xasiida, nga xam ne yaa ngi nis ba googu da ko ci def, kitaabati sama mbind, nizaami sama nos bi, kalaami sama wax ji, midaadi wa aqlaami sama daaji ak sama xalima yi, te mooy rek xasida yi liñ ci binde. Waccaal tawassuli liman yad'u bihi, na nga def sama tawassul gii, naxwi mahal arudi yordiyaani, sama naxwu bi ak sama arud bi, xatti sama mbind mi ak baat yi mel noonu. Nga gis lépp lu mu ci bind nam koy tudde li ci ëpp du bokk ak nam koy tudde ci gële xasida, wala ci genn xasida da nga gis mu jëfandikoo ci xasidati baatub xasidati ak kitaabati ak nizaami ak kalaami. Te bëri tur wane nañ, wax nañ ne day wane tedduk wala rëyuk wala màgguk lañ ko tudde. Madaliya sirral masuuna man jaxal xattiya misla yawmi badrin fan jaxal. Yàlla mi nga xam ne moo def sama mbind, gis nga xattiya la jëfandikoo foofu, mu mel ni bisu Badar bal mbind mi doon ko, nee na kooku moo ma jox asirral masuun. Sirrul masuun bi bokk ci yi nga xamante ne def na ko ci biir xasida yi, te muy loo xamante ne moom la ko Yàlla jagleel. Axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu. Yàlla dencal na ma, nëbbal na ma, mbakkar feggul na ma asirrul masuun. Te kon asirrul masuun jooju sëriñ bi di sante boromam, di ko yëkkati, di wax ne moom la def ci xasida yi, kooku moo lay xamal ne xasida gañ ko def dayoo ba fokk takk weesu na ko. Bokk na ci Wàccuwaay bi, dayoo bi, ihtizazul arshi bi xatihi, te mooy aras di ci yëngutu ak lu dul aras. Ida katabtu ihtazza arshu rabbina wahtazza jundu dil jalali fil bina. Saa yu ma bindee aras sunu borom ji day yëngu, soldaari sunu borom yi itam subhanahu wa taala dañuy yëngu. Ida katabtu ihtazza arshul akrami wali siwaaye farra zul arabrami. Saa yu ma bindee arasi Yàlla mi gën a tedd day yëngutu, te itam borom xare ba daf may daw. Loolu nga xamante ne jot nañ koo wax, soo ko xoolee ci lisaanul izza lu koy defee muy làmmiñu teddam ga moom sunu borom subhanahu wa taala. Sunu borom ay waxam dafa am nu ko borom xam-xam yi déggee. Ni ki ba muy wax malaaka yi ne leen dama bëgg a def ci kaw suuf ab xalifa, jooju wax bokkut ak ba muy wax malaaka yi si jootal leen aadama. Wax ba mu leen waxee si jootal leen aadama, malaaka yi si joot nañu, waaye Iblis moom si jootut. Wax jooju mu wax Iblis bañ, waxi tànn loola, wax la joo xamante ne waxewu ko ca teddam ga. Waaye ba mu ne Iblis génnal àjjana, néew ko duma génn. Bi ne ko sujootalal aadama, nee na du sujoot, waaye bi ne ko na génn àjjana moom ci saasi la daal di génn. Sëriñ bi itam ci maqaama mi mu toll buy wax, wax jooju da ciy feeñ. Mooy waral yii mu ne bu ma bindee aras yëngutu, aras la koy yëngal teddug sunu borom nga la ak màggug sunu borom nga. Bokkut ak nag ida katabtu tasamal misbaaxu wa farra iblisu lahu nobaaxu. Su ma bindee yonent bi làmp day muuñ, luy muuñ loo nit, bokkut ak luy yëngal aras. Waaye bu muuñee ba noppi wa farra iblisu lahu nobaaxu, iblis moom day samp xelam daw di baw. Ida katabtu hërahal hëraal madxuuru wa bi xurufi tataxannal xuuru. Saa yu ma bindee ku ñu toroxal ka rët moomu mbind bokkut ak wa bi xurufi tataxannal xuuru, sama araf yi ci la xuru laxin ya di woyantoo. Ida katabtu ihtaza arshul maliki wala jafe tasbihi kullu malaki. Saa yu ma bindee arasi buur bi yëngutu, malaaka yépp noor ci di sàbbal di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Loolu lépp day wane ay tolluwaay, waaye tolluwaay day wuute, waaye day wane dayob xasida gi. Bokkut ak ba tey kitaabati saarat ka sa'yi saabiqin al awwalina wa taraddul baa'iqin wa taruddul baa'iqin. Sama mbind mi mel na ni jëfi gaay ñi fi jiitu woon, day dàkku itam way alkuya. Bokkut ak wasala lil a'zama fil kitaaba man bil xadiisi qaada li kitaaba. Wasala lii jokkal na ma moom Yàlla nii may waaj a tudd al a'zama ismullahi al a'zam fil kitaaba ci sama mbind. Kan mooma ko ci jokkal? Man Yàlla maa nga xam ne xaada lii wammatal na ma kitaaba téeréem ba bil xadiis te wammatale ma ko ci xadiis. Ku gis waxin wii da nga xam ne mbind mépp moo xamante ni bii nii la tëdde du yam ak meneen mbind mu tëddewut noonu, waaye lu ci nekk rek day wane wàccuwaay bi nga xamante ne moom la xasida yi am. Wàccuwaay wi nag ku ko teewlu war ngaa xam ne ku koy jàng, loolu ñu wax ci alquran laa yamassuhu illa al mutahharun, mooy du ko laal lu dul ku laab. Laa yamassuhu du ca jariñu illa al mutahharun, lu dul ñiñ laabal seen biir. Ay déggin yu bëree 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 la am. Kon dana laaj nuñ koy jànge, te loolu yaa ngi koy xam ginnaaw boo xamee dayo bi. Njariñ li lépp nag ak loraange ji mi ngi tënku ci rek saddul muridina an taxalumi, maanaam ñàkk jàng. Li ngay jàng te xam li muy firi, na nga koy jàng dana wute lool ak boo xamul li muy firi. Damay faral di wax ne donte sax nag samay wax amut solo, ak xasida képp ku ñu ko xame ñu naa la diw wakaana xaqan wala diw nuuru daare ni, Nangami at xasida googee dara waratu la caa ump ci lépp lu nit mën a xam. War ngaa xam ñaata bayit la, war ngaa xam ñaata salawaatu ci nekk, war ngaa xam ñaata asmaaullahil xusna ñoo ci nekk, war ngaa xam ñaata turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ci nekk, war ngaa xam li muy digle ci biir, war ngaa xam ci ishaaraat yi muy junj ci biir, war ngaa xam ñaan yi ci biir, ba noppi ku la ko firiloo firi moo xam ne baadi la nga mën koo firi. Ndax li ngay jàng te xamoo li muy firi de bokkut ak li ngay jàng te xam li muy firi. Seydina Ali karamallahu wajha wala kenn ci ñoom ñooñu fekk na benn waaye Seydina Umar ibnu Abdul Aziz la radiyallahu taala anhu, mu toog naan Yàlla Yàlla nga ma may ca xuurul ayni ya di tomba ay baaraamam ci suuf, nga xam ne mi ngi ñaan di fo, maanaam teewlu ga nga xamante ne li mu soxla laaj na ko, teewlu googa nekkut ci moom. Mu xamal ko ne ko nii ngay ñaane kenn du ne ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Waaye loolu dafa war a feeñ ci xasiida gi, te yaa ngi koy amee ci xam dayoo bi. Xam dayoo bokk na ci li la koy xamal, nga gis fi ko sëriñ bi tegoon radiallahu taala anhu, ak itam nga xam li muy firi wala nga xam bokk lenn ci prix bi. Am na ci xasiida yoo xamante ne sëriñ bi radiallahu taala anhu bi mu noppee ci tubaab bi dafa waxoon ne nañ ko denc bu ko kenn génneeti, képp koy xare ba xare ba jeex da ngay denc ngànnaay ya. Xasida yooyu jamono yi nga xamante ne denc guñ ko woon taxoon na tubaab yi mënuñoo tal sëriñ bi ba àggale seen yéene ci moom. Bu ñu xoolee ci diggante bi sëriñ bi jaxasoo ak ñoom ba ni mu tàggale ko ak ñoom, àdduna yépp ci guerre la nekk, ñaari guerre mondiale yépp boo xoolee daanaka génnul jamono boobu. Fu ñu koy jàng fu ne fitna mën na fay wàcc, ndax lëkkaloo na ak yoo xamante ne fu ñu wàcc maanaam foofu fitna dana fa am, ndax seenu dayoo ci Yàlla, ndax du fu nekk lañ war a wàcce, du ku nekk leen war a wàcce. Ni ki lu mel ne asmaawu ahli badrin, sëriñ bi bi mu koy bind radiyallahu taala anhu, jële naa ko ci riwaaya bu wér ceeg kenn ku ci nekk nañ ko faate woon ca Badr na la taxawee ci kanam ne ko bind ma man la diw, ànd ak deret jaak ngànnaay yaak lépp na meloon, mu bind ko. Fépp fu ñu koy jàngee itam ahlu badrin dañ fay wàcc. Xam naa ci taalibe yi ñoo xamante ne jàng nañ ko di ba àgg ci tolluwaay boo xam ne dañuy dégg jaasi yi dalante ba bi ñuy yeewu ñu ngi koy dégg, nga xam ne ci gént la leen tàmbalee, bi ñuy yeewu ñu ngi koy dégg. Kon yooyu xasiida du fu nekk lañ ko war a jànge, niki foo xam ne kenn du ko teewlu, du ko nekk ko war a jànge itam, niki koo xamante ne ay tegginam matut, lu dul ne xëy na da cay barkeelu barkeelum ñaan wala yu demee noonu. Waaye am na béréb yoo xam ne boo ko fa jàngee, ñooñu buñ fa wàccee fekk fa béréb ba yelloo wut ak seenu wàcc, loola mën naa jeexital ci béréb ba. Mais mel ni tey jii drapeau bi bu ñu koy wàccee ñëpp dañoo war na tekk. Ay soldat bu ñuy xare ji, junjung yooyu ñu leen di jiina day yëngal, dafa am lu muy yëngal ci ñoom. Ahlu badrin tam saa soo tuddee xasida yooyu dafa am lu muy yëngal ci seeni roof. Bu ñuy ñëw nag seenu tolluwaay la ñuy wàccee, buñ fa fekkul lu méngoo ak moom, loolu suul adabi la, ak ñaaw teggin la, ak ñaaw jëflante. Loolu moo tax ba mën naa wàññi béréb ba dara, mën naa wàññi kooke dara. Bari na fitna yu am fi béréb yëkkati fa turu Yàlla, te ki koy yëkkati waru koo yëkkati foofa, wala du béréb buñ ko war a yëkkatee nii mu ko yëkkatee, ni ko di ko jàng ci kaw di ko jooro ci kaw. Bari na fitna yu am yoo xamante ne loolu moo koy waral fi béréb. Kon day mel ni jàng gi am na ay teggin, te mooy am na nuñ ko war a jànge. Déglu gi itam am na ay teggin yu mu laaj, te mooy am na nuñ ko war a dégloo. Ndax jàng xasida toogaaleeg Yàlla la subhanahu wa taala, jataayoo ak Yàlla la, wala jataayoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali li nga xamante ne moom la Serigne Touba wax. Maa ngi dégg ñu ne Serigne ma Bànj radiyallahu taala anhu bu daan nettali waxi Serigne bi, bu àggee sax foo xam ne Serigne bi da cee soonu woon dafay soonu, ndax xam gum xam xadra bi nga xamante ne bii moom la wax ja tollool ak fi mu koy waxee. Xam nga ne kooku xalaatu la yokk ci wax ja dara mbaa mu wàññi ci dara.
Wala sax muy wax loo xamante ne teewlu ca teewlu gu mel ni day mel ni sëriñ bay nett li ko jaarale ci aw làmmiñam. Moo tax ba ñu wax ne gépp jaamu Yàlla goo xam ne ay teggin amu ca, googa jaamu Yàlla du jural borom njariñ, te it mën na kaa jural loraange. Moo tax ba njàng mi gën ci xeetu njàngin mooy njàng moo xam ne yëg-yëgale ci dugal, mooy amatoo jàmm. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax Seydina Bilal, arihna bis salaa, noppale nu julli. Nga xam ne xasida gi moom booy jóg di ko jël sax daanaka doo ko tey. Su boobaa saa yoo demee ba yëg-yëg boobu di tàmbalee dañ wala mu wàññeeku ci yow, nga teg ko dekk ci yeneen xeetu jaamu Yàlla. Waaye gënut nga di ko jàng njàngum wéttaliku, donte nag di jàng te teewlu woo moo gën ñàkk jàng, waaye dana am foo xamante ne ñàkk jàng bi muy gën, te mooy bu la naree jural ngaañ. Junju ngi buur kenn du ko tëggal baadoo la. Dangay gis ñoo xam ne ngénte lu am moom la ñuy dare wasin ba ba ñuy tudd, am ñoo xam ne cër gu am moom la ñuy toppi seet ba ba muy dugg ca biir néeg ba. Ragaluñ koo jàng sax ci ab mitin ngir rekk ñu jox leen ca dara. Nit nga xam ne kuy julli bu laabul julleem googee deesu ko nangu, kuy jàng alquran bu laabul da cee am bàkkaar, bu dul ne dafa am ngàntul laab. Niki noonu képp kuy jàng loo xam ne ak tudd Yàlla la, dafa war a am faraax taam, faraax muy féex goo xamante ne gis na ne jàng dong fi mu toll laa ne ci waxtoom. Waaye bokk na ci teggi ne nga xàmmee jeexit yi, mooy boo àggee fu turu Yàlla nekk, sëriñ ba di ca xuppe, nga xupp ca tiit ca mbaa nga tiit tiitlu ca. Boo àggee fu muy tàggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gëm ne yaa ngi jàkkaarloo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci teggin yi nga jàpp mbaa nga sangu, gëttal sa yére, ànd akuk dal, bañ di ming lu dul nag ne da ngaa am xaal boo xamante ne moo lay yëngal te teyoo ko. Ndax bokk na ci liy taxa ñàkk a teewlu mooy di ming. Wax ne sax képp kuy jàng di ko def, seytaane day ree, xam ne moom mi du jariñ ci la mu jàng ndax du teewlu. Waaye teewlu sa sëriñ sa kanam, mu mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom, ndax sa madat ci lay jóge, lépp luy ñëw ci yow ci moom lay jaar. Loolee moo lay yóbbu ci nga àgg ba day mel ni booy jàng xasida gi déggee too ko ci sa làmmiñ, waaye yaa ngi dégg ne sëriñ bay jàng xasida gi. Mën na laa àggale sax ba nga mu mel ni yaa ngi dégg bi muy wàcc ci sëriñ bi, mën na laa àggale mu mel ni yaa ngi dégg maanaam xurul ayni di ko woyantoo. Sëriñ Saalihu Lo yoroon na jumaay Njaareem, doomi sëñ Mor Absa Lo la radiyallahu taala anhuma. Am na sama sëriñu Mbàkke Mbàkke bu ma wax ne ma mas naa ko fekk ci jumaa ji, mu ne ma toog naa fii di jàng Nuuru Daarayni ba ñu ubbil ma àjjana, ma jàpp ne dama koy jeeneer dugal sama tànk mu sedd guy, ma génnewaat sama tànk. Loolu ki ma ko nettali lu mu néew néew màgge na ma 20 at ak nangam, te xam naa ko ci sell, xam ko ci ak maandu, te itam bëggoon na lu baax ba fu mag mu baax nekk tam xam ko dana ko siyaare ji. Yooyu teggin ci biir laataa ngay jàng la. Waaye boo demee bay jàng itam fi nga toog doon béréb bu laab, nga sukk sukkin woo xam ne mel na ni yaa ngi toog ci kanam sëriñ bi mbaa yaa ngi toog ci kanam rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, jublu xibla lu dul mu nekk kuréel, béréb bi ñu gëttal ko, li nga sol doon yére yu méngoo ak moom, yére yu laab yoo xamante ne tey bu la gan goo fonk doon dikkal, ndax yooyu yëpp dafa am lu muy jeexintal ci yow. La ci gën sax nag mooy tànn béréb bu lëndëm, ndax béréb bu lëndëm boo fa nekkee ci ngay gën a mën a teewloo, wala nga gëmm say bët. Boo xoolee ñi daan yëkkati di kuréel dañ daan gëmm di wax ca kaw itam, kooku itam ci teggin yi la bokk, ndax dafa am lu muy jeexintal ci xol bi, ndax wax googu ca kaw day tax nga teewlu. Am na ci ñoo xam ne sax dañ daan laxasaayu ngir gën a mën a dëgër ba mën a yëkkati ca kaw. Waaye li ngay wax itam bu ci sa xel génn benn yoon.
Saa yoo noppee ci njàng mi nga jox yëg-yëg yi nga ci jële teggin yi mu laaj. Léeg-léeg nga seen kuy jàng ba ab dënnam tàng, ñu ne nañ ko jox ndox mu naan. Boo ko joxee ndox mu naan mi ngi mel ni cin loo teg ci ab taal ba muy bax, war a mën a ñoral la muy togg nga sottiwaat ci ndox. Xasida gi ngay jàng itam war ma joo koy jox, loola dalay jokkale ak war may jàngin wi, day tax itam nga mën caa jariñu. Moo tax kenn du ko ubbee tooyal sa baaraam ak tuflit di ko ubbee, wala fi nga yem nga lem kayit wa. Léeg-léeg nga gis doll boo xam ne borom da ciy bind aw turam ci xët wu nekk, wala sax ay numéro téléphone mu bind ko ca, wala ci poosam la koy génnee buy jàng, wala bu toogee di jàng mi ngi tegub téléphone am ci wetam, message su WhatsApp bu wadd mu tontu borom, ku ko romb nuyu ko, mu xàmmee la, fay la, jàmmanteeg yow. Dangay gis koo xam ne genn xasida lay yor, rawatina kër sëriñ si boo fa demee ci siyaar yi da ngay gis ko toog fee yore xasida, ku ko romb ku nekk mu xool la, nga xool ko, mu nuyu la, boo ko xamee, boo ko nuyoo mu jàmmante ak yow, te mi ngi yore xasida gi di ming ba noppi nga di ko seen muy wëlbati. Léeg-léeg mu xool nit ñi, xool xasida gi, dinay am ci yenn kuréel yi ngay fekk ci ëtti kilifa yi bu fekkee màggal jot na wala xeeti bis yu demee noonu. Boobu jàngeen du jàngeen woo xamante ne dana tax nga xam dëgg-dëgg xasida yi sëriñ bi wala nga jariñu ci dëgg-dëgg jariñu. Wala di ko baxañ, da nga gis xasida goo xamante ne daanaka boo ko tàllalee du mën a tàllalu ndax borom da koy baxañ téye ko. Léeg-léeg sax nga seen koo xam ne day dikk ba ci jumaa ji summi ay dàllam boole ko xasida gi ŋàbb, dàll yi nekk ci ñaari baaraam yi téye ko, xasida gi nekk ci biir loxo mu téye ca benn loxo gone di dem, wala mu téye ko loxol càmmoñam. Xasida des ko war di gëttal di ko fóon, yooyu yëpp dafa am jeexit yu muy def, day yokk sa bëgg ci moom, day yokk sa warma ci moom. Waaye nag boo noppee itam nag nga xool ba xam ban jeexit la bàyyi ci yow. Lu yëngal aras war na laa mën a yëngal yow, war naa mën a yëngal sab xol, war naa laa mën a jooyloo, war na laa mën a bégloo, war na laa mën a daaneel ab jël. Ba lu la jël ba xiir nga def ko, bu la xiiree ci joxe nga buub la fa nekk lépp joxe ko, bu la xeeree ci jooy nga jooy fa jooy yoo xamante ne yaag Yàlla képp yéen koy xam. Xam ne soo jógee ci jooy yooyu dana am teg gum lay bàyyee, sedd gum lay bàyyee goo xamante ne loola boo ko yaree ba mu dëkk ci yow dootoo tàggoo ci ak moom. Waaye bokk na ci teggin ya nga am ndigal ci li ngay jàng, li ñuy wax isnul xaas. Muy isnul xam dafa am te mooy digle nañ ñu jàng xasida yi donte du yëpp. Ndigal loolu mën nga cee sukkandiku di ko jàng, waaye laaj sa sëriñ ndigal dana tax jaamu Yàlla ga doo ko bàyyi mukk. Nit fam la toll, lam la digal foofa la lay toll. Ndax sëriñ bi radiyallahu taala anhu yi mu digle lu mel ni Jazbul Xulub, Mawahibun Nafi, Muqaddamatul Amdah, ñetti xasida yi wax nañ ne ku koy jàng di nga àgg ci Yàlla te doo ami nattu. Am na yoo xam ne nag li muy njëkk a def moom mooy tàggale la ak lu dul Yàlla ba noppi, li ñuy wax taxliya la ba noppi doog laa taxliya. Kon buñ delloo ca xasida gi nga xam ne moom, wala lettre bi nga xam ne moom la sëriñ bi bindoon di ci leeral murid bu bëgg a jariñu ni muy def, dañuy wax ne ginnaaw bu mu waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, dafa wax ne amma baad fa inna al murida ida arada al intifaa yaxtaqidu fi cheikhihi annahu wasitatun baynahu wa bayna rabbih wa yamtathilu amrahu wa yajtanibu nahya wa yuqinu bi anna cheikhahu la ya'muruhu bi shay'in illa bi idnillahi tabaraka wa taala. Wa man kanat aqidatuhu hakada fa innahu yaxtawi alfawaida fi dunya wal axira. Wa kullu cheikhin ya'muru wa yanha bi xayri idnin min Allahi tabaraka wa taala wa min rasulihi alayhi salatu wa salaam, wa ya'muru min jihati nafsihi wa hawah wa yanha min jihatiha fa dallun mudil. Wa ila hada ashartu bi qawli wa wajaba taa'atu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asa'i diini dhil kamali man la yura minhum siwa al jamali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa rahmatullahi wa barakatuh. Boo demee ca al majmuu al mustamila ala ajwibati wa wasaya Cheikh al Xadim ci xëtu 172, sëriñ bi ma nga cay wax ne ab murid bu bëggee jariñu day fas cib sëriñam ne moo dox digganteem ak boroomam.
Jëfe ndigalam, teet ay tereem, wóolu ne sëriñam bii du ko digal dara lu dul ci ndigalul Yàlla subhanahu wa taala. Képp koo xam ne pas-pasam nii la demee, dana làq ay njariñ ci àdduna ak àllaaxira. Ndax bépp sëriñ buy digle ak a tere te di ko defee ci lu dul ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di digle ci boppam di ak bànneexam, di teree ci anamuk jëmmi boppam tax ak bànneexam, kooku aji sànku la, aji sànke la. Nee na loolu moo tax ma junj ci sama wax ji ne topp koo xamante ne day xeñtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dafa war. Bu ma ko waxee nag ci njiiti diine Yàlla mi di borom ak mat laa wax, ñi nga xam ne deesu gis ci ñoom lu dul ab taar. Kon day mel ni am ndigal ca la ngay def bokk na ca teggin ya, dana tax itam nga fonk la ngay def, dana tax itam nga jàpp ko, dana tax itam nga am ci yëg-yëg. Kon day mel ni foofu laay wàccee wax ji, di jéggulu ci guddal gi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.